Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Rajulun mu'minun min aali Firawna yaktumu imaanahu ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah. Kooku mooy benn sidiqiyatu ji. Sidiqiyatu bu ñaareel bi mooy Habibu Najaar, mooy ki gëmoon ci nit yonent Yàlla Iisaa yi. Wa jaa min aqsal madinati rajulun yasaa qaala yaa qawmi ittabi'u mursaliina ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtaduuna. Bàyyi mu ne sidiqiyatu ji ñetteel ji mooy Abubakar Sadiq, te moo leen gën ñoom ñëpp. Noone lépp lu ñuy tuddee yonent boo ko génnee rek ki gën ci xeet bi mooy Abubakar Sadiq. Moo tax bi yonent bi demee bay waaj a génn àdduna, daf ne tëj leen mbooleem bunt yi ba mu des bunt bi faree kër Abubakar Sadiq, bunti jumaa ji. Mu ne moo ma dëggal bi ma ñëpp fenlooyee, moo ma jox alalam bi ma ñëpp xañee seen alal yi. Su ma am borom xarit bu dul sama borom, Abubakar Sadiq lay nekk. Kooku mooy Abubakar Sadiq. Moo tax bàyyi ne ama Abubakarin fa neema sayidu sariba min sirri wa zaaka asadu. Kooku mooy ki gën a texe, mooy Abubakar Sadiq de. Moo tax bi nga xamee ne yonent bi génn na àdduna nag, Banu Xaylata muy Lansaar dem baru ci seen saqifatu Bani Saadata ne benn buur bu fi nekkoon jiite muhaajirina ak ansaar, kooku yonent bi rek la. Wala yonent bi dem na, ñoom du duñ toppati kenn lu may benn waay boo xam ne ci ñoom lay bokk de. Ñi pare xaat seen waay joo xam ne moom lañ bëgg a fal mu nekk seen njiit. Abubakar ne Omar, kañ dem nga dimbale ma ci mbokki lansaar yi, ndax ñoom ñi ngi bëgg a réer de. Waaw, mu daal di ànd ak moom. Seydina Omar ne ma jël fuuy ak big bind sama xutba ba ne su ma demee lii laay wax. Abubakar daal di ànd ak man. Biñ demee rek mu daal di sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yéen ansaar, ana lan la Yàlla wax? Xanaa waxul ne lil fuqaraa il muhaajirina lazina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allaahi wa ridwaanan wa yansuruna Allaaha wa rasuulahu ulaa'ika hum saadiquuna. Xanaa waxul ne ñoo ñooy saadiqiina yi? Mu ne ko ah kay. Mu ne yéen lansaar, lu leen Yàlla wax ci suuratu Tawba? Yaa ayyuhaa llaziina aamanu taqullaaha wa kuunu ma'a saadiqiina. Ragal leen Yàlla te ànd ak saadiqiina yi. Saadiqiina yi ñoo leen war a topp wala yéen yéen a war a topp saadiqiina yi? Ñu ne ñun tigi ñoo war a topp saadiqiina yi. Mu ne kon nag buur bi ci muhaajirina lay nekk, yéen lansaar topp leen ci rek, loolu leen Yàlla sant de. Léegi daal ay gaay ngi nii yoo xam ne ñoom ñëpp yonent bi gërëm na leen bi muy génn àdduna. Képp ku ngeen ci tànn rek doy na njiit. Omar ibn Khattab mi ngi nii, Usmaan ibn Affan mi ngi nii, Ali ibn Abi Talib mi ngi nii, waaw, Talhata, Subayru, ba lim hasra mubasharat bil janna, fukk yi nga xam ne yonent bi moo leen dëeloon aljana ci dundam de, sallallahu alayhi wa sallam. Omar daal di jël kàddu ga ne gëñ naa ki bind sama bakkan bi ne dara suufu ma ci wax ja lu may kàddu googu. Gëñ naa ci ki bind sama bakkan bi ne ñi teral ma ray ma ta du ma dem safara moo ma gënal may jiite xeet woo xam ne Abubakar mu ci seen biir de. Ne nag andi leen melo yi may bëgg a wax, kan ci yéen moo ko am? Ana kan moo am ci yéen yonent bi di dundoo, alxuraan di wàcc, muy jiite xeet wi? Ñu ne ko kenn amu ko lu may Abubakar Sadiq de. Mu ne ana kan moo am ci yéen alxuraan si di ko tudd ko ne sahaaba yonent la sallallahu alayhi wa sallam? Ñu ne ko amu kenn amu ko lu may Abubakar Sadiq. Wal faate saani isnayni isuma fil qaari iz yaqulu li saahibi laa tahzan inna Allaha ma'ana. Ñu ne ko kenn amu ko lu may Abubakar Sadiq de. Mu ne kon nag kenn mënut a xëccoo Abubakar Sadiq. Waaw, daal ne ko tàllal sa loxo ma jaayanteeg yow de, sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la def rek Seydina Omar daal di Abubakar tàllal loxo mu jaayanteeg moom de. Ñoom ñu nekkoon ci Saqiifa ba yëpp daal di jaayante ak Abubakar Sadiq, mu nekk njiitu jullit ñi nag. Bi ñëpp see ba ci jumaa ji nag, Seydina Omar ne dama doon bañ aw xeet wu réer, waaw, tasaaroo te duñu am ilimaan rek, waaye jaayante gi mënut a am lu may ñëpp ñoo dajaloo nangu ko de. Ñoom ñëpp ñu daal di nangu nag jaayante ak Abubakar Sadiq de. Mu daal di jiite xeet wi nag. 2 at rek la dund nag gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk mbëggeelu Yonent bi lekk na xol bi, mënut a dundatu lu yàgg de. Mu daal di feebar. Waaw, Seydina Ousmane moo demoon yor ko ba mu génn àdduna. Balaa muy génn àdduna nag, moom Abubakar Sadiq daal dina bind ne bi mu bindee dénkaane ne su ma génnee àdduna, maa ngi ñaan nañ ma suul ci néeg Ndey Aysatu ci diggante ci weti sama sopp bi Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Daal di ne su ma génnee àdduna, def naa Omar ibn Khattab muy sama xalifa, am naa ci moom yaakaar de. Su fekkee wéyal na sama yaakaar, waaw, nekk ci li ma nekkoon man ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant Yàlla ci loolu. Su fekkee mooy na sama ndigal nag, wa saya'lamu allaziina zalamu ayya munqalabin yanqalibuuna. Képp ku tooñ da nga xam ban buur ngay dajal keroog àllaaxira de, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu daal di génn àdduna moo Abubakar Sadiq. Ñu ñëw ci Seydina Omar ne ko Abubakar génn na àdduna. Mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ñu ne ko wax na ne yow yaay xalifaam de. Mu ne hee, loolu la wax? Ñu ne ko loolu la wax de, nee na yow la uutal. Seydina Omar daal di toog ci ngangu naay gi nag.
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne maa ngi sant Yàlla mi ma teg ci seen kaw yéen ñëpp tey. Lu ma leen digal ndax da ngeen ko def, lu ma leen tere ngeen bàyyi ko. Ñu ne ko waaw, feeg digaloo ñi loo xam ne Yonent bi daf laa ñu ko tere, wala nga tere ñi loo xam ne Yonent bi daf laa ñu ko digal de. Mu ne su ma jubalee, ñu ne ko deen la topp de. Mu ne su ma dëngalee nag, ñu ne ko waxuma duñ la topp, waaye jaas yi ñoon xeex rek noonu yaa ngi nii, boo dëngalee ñu jubanti la suñuy jaasi de. Seydina Omar daal di sëpp jëm ci suuf ne maa ngi sant Yàlla bi ma tegee ci kaw xeet woo xam ne su ma dëngalee ñu jubanti ma ak seeni jaasi de. Kon yow loo munte nekk, ndem doo xalifa Yàlla, boo dëngalee nangul ko la orienté de, ndax loolu rek ci ngay jubee de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, xalifa Yàlla moom du dëngal moo tax, waaye yow mu dul moom nag boo dëngalee nangul ko la orienté de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, Seydina Omar nekk ci xilaafa gi, waaye mu ne ubbi na ba ubbi kaaru àdduna, àdduna boo ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj bi yëpp Seydina Omar dugal na fa l'islam de, nga xam ne bu dundaatoon tuuti rek l'islam dana daj àdduna bi de, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Omar nag mooy ki nga xam ne dafa maandu woon ba nga xam ne nguuram gi lépp a juboon, lépp a maandu woon ndax maandoom de, sallallahu alayhi wa sallam. Te lépp lu mos a àtte rek, àtte bi dafay weex tàll, dafay jub, parce que ci xam-xam lay àttee de. Mu ne benn bés sax am na benn yahud bu doon werante ak benn naafeq de, ñoom ñaar ñi xëccoo nag werante dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk de yahud bi daf ne naafeq bi nañ dem ci Yonent bi, mu ne ko déedéet, nañ dem ci Kaabu ibn al-Asraf. Mu ne ko xam nga ne Yonent bi fi nekk ñuy dem ci Kaabu de, nañ dem ci Yonent bi mu àtte ñu. Bañ demee Yonent bi àtte, jox yahud bi dëgg, naafeq bi ne ko àtte bi doyul ma, nañ dem ci Abubakar Sadiq. Biñ demee ci Abubakar mu àtte waat, àtte moom même li Yonent bi àtte woon, joxaat ko dëgg de. Mu ne ko nañ dem ci Omar, bàyyi na def na ay nag. Bi mu ñëwee ci Umar ibnu Xattaab, yahud bi ne ko kii de Yonent bi àtte nañu, mu ne àtte Yonent bi doyu ko. Abubakar àtte nañu, mu ne àtteem doyu ko. Seydina Omar ne ko xaar ma léegi ma ñëw àtte la. Dugg ci néegam rek génne jaasi ñëw dagg baaxam de, ne ko man képp ku yu àtte Yonent bi doyu nii laa lay àttee de, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu naan Omar rey na jullit, rey na jullit, yoon rey na ko. Alxuraan wàcc ne ko kooku naa fekk la de. Fala wa rabbaka laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim harajan mimmaa qadayta wa yusallimu tasliiman. Kooku mooy Seydina Omar de. Waaye mu ne yar na safara, yar na ndox. Waaw, suuf si yëngatu na si jamonoom. Seydina Omar jël dokkam ba dóor ko ci suuf si ne ko dalal laa, Yonent bi dund na ci sa kaw ba génn àdduna mosoo yëngatu, Abubakar dund na ci sa kaw mosoo yëngatu, Omar ñëw nga naan waaw da ngay yëngatu, dalal laa wax de, fekk jalgatiwuma ci sa kaw bul yëngatu de, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu ne xam na daay goo xam ne daf laan tàkk, bu tàkkaan rek dafay raafale mboolem Madina ba ci kër Yonent bi sax daf koy lakkaale. Jamono yox Seydina Omar nag daay gi tàkkaat, ñu ne daay gi tàkkati na tey Madina jeex de. Seydina Omar yëkkati kaalaam dem ba ci ter sa kanam safara bi, moo lal fa kaalaam gi ne ko jaam Yàlla bi ñuy wax Umar ibnu Xattaab nee na nga fay bu lakkati dëkk bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Safara wa fay gëmaj. Moo tax Omar yar na safara, Omar yar na ndox. Niiru Misra dafa amoon benn aada, ndax Misra ci mbay lañ daan dundee, ta niiru Misra mooy ne bala ndox mu ñuy bayee de. Xam na aada nag mooy du bala ndox mukk lu may dañoo jël xale bu jigéen bi gën a rafet solal ko bam yanji, ñu daal di koy sànni mu wann ko de. Loolu moo doon tuuram, mu doog a bala ndox de. Bi Seydina Omar ñëwee nag, gouverneur bi nekkoon foofu bind ko leetar ne ko mbay mi jot na, te Misra waaw ci ndox mi rek la ñuy bàyyee, ci la ñuy dundee, te niiru Misra mooy ne bala la ndox, te am na aada nag mooy du ball mukk lu may dañoo jël ferew jigéen bi gën a rafet daal di ko sànni mu wann ko de. Seydina Omar ne jox ma fuy ak bi, daal di bind leetar ne leetar bii mi ngi jógee ci Umar ibnu Xattaab amirul mu'minina jëm ci niiru Misra de, ne ko su fekkee ci sa kàttanal bopp ngay ballee teel sam ndox xawma ci soxla de, su fekkee ci kàttanal Yàlla ngay ballee nag balal sam ndox, man de duma la jox dara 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 dara. Ne salaam Umar ibnu Xattaab ne sànni leen ko sama leetar boobu. Biñ ko sànnee leetar bi, bàyyi mu ne bi mbay mi jotee niiru Misra dafa ball ba ñëw foo xam ne mosu faa yegsi de. Aada jooju Seydina Omar moo ko indi, moo ko dindi de, sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag bésu sant Yàlla la, du bésu gàmmu ba xaabaabal. Jërëjëf sang Baraawu Njaay, ñu ngi kontaan ci yow. Li Tuubaay wax loolu mooy dëgg. Mboolem ku Baay Ñas ñor, ku Baay Ñas intéressé, xol bu set, xol bu tilim amut, xol bu amut ayib, waroon na teew place de l'Obélisque, feesal ko ba mu fees dell, déglu taar bi ngay gis, taar bi ngay wane ci kër Cheikh Ibrahim ak xam-xam bi ngay balal. Programme bi moom kum neexut toppal fële, amuñ ci yow soxla. Li waajoo doon wax naan kum neexut toppal fële, lii si la daganee. Nekkoo ci lu neex Yàlla naan kum neexut toppal fële, kon Yàlla ngay wax. Nekkoo ci lu neex yonent bi naan kum neexut toppal fële, kon yonent bi ngay wax toppal fële. Nekkoo ci lu neex Baye Niass, nekkoo ci lu neex Cheikh Tidiane naan kum neexut toppal fële. Ñun ñoo dagan ñu ne ñun liñ ne kum neexut toppal fële, amuñ ci yow soxla. Sanga baraama mii kum neexut toppal fële, amuñ ci yow soxla. Voilà, kon ñu ngi ndokkeel ñëpp, lépp lu ci jubadi ci jàmm xew bi la. Siyaare bi neex na, réussir na.
Président Macher, ñu ngi lay ndokkeel, félicitation. Suñ ko waxee, wax nañ jamaa bi yëpp, comité organisation, comité communication, waa groupe jigéen ñi, sang baraamu muy CIE yaakaaru jigéen ñi, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Gis nañ taxawaay bu rafet bu ñu taxaw ci gàmmu gi. Yaakaaru jigéen ñi, man bokk naa ci yéen. Kon bépp jigéen bu ne fii ci xadra bi, bépp jigéen bu ne ci xadra bi, ma ne taxaw fii ne ci xadra bi te bokkoo ci yaakaaru jigéen ñi, loolu warul la. Yaakaaru jigéen ñi farata la pour ñëpp bokk, parce que seen taxawaay, man gan ñi ma amoon sama kër, ñoom dañu leen yónnee ay ndékki ba sama kër. Waaye seen yaakaaru jigéen ñi, yal na Yàlla fay leen. Sang Njaay, yàgg fi loolu te wér ci barke Cheikh Ibrahima. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
مظهر ذات الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء الله. الحمد مطلقا لذات الباري، ثم سلامنا على المختار بذر الوجود مركز الأسرار سر الشؤون مجمع الأنوار حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله عن سر الختم منكتما عن كل رسل وخطب خير ياسين مولانا ومولاي شيخنا أحمد التجاني أبي العباس شريف الفاتم صاحب الختم والكتمية القائل: الوقت وقتي والزمن زمني والسبق سبقي والهلال هلالي. ورضي الله عن وارث سرهما الخاتم الختمين مولانا شيخ الإسلام أبي الإسحاق صاحب الفائدة الختم التجاني القائل: لو شئت أما الفيد بسيطة وأدركه الأسرار المحيطة علم ذلك فلان وفلان كذا فلان ما سماء كالعيان. ومرة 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 ترون من فيد ذا القدم إماما وذاك كلا فائدة التجاني مدد المصطفى ولا الأدناني وذاك كلا ملة المناني أحمده في السر والإعلان. أوجدني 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 لجبل إذ أنني وكيل. ورضي الله عن وارث سرهم يعني أما أبو بكر فنعم السيد شرب من سري وذاك أسعد من شرب سر الحقيقة المحمدية وشرب سر الحقيقة الأحمدية وشرب سر الحقيقة الخلافة نور الحق سر الحقائق منبع الأنوار مولانا سنغ بكر برهام القائل ku asamaan si di ngay dox ci di nooyi ci dëgg-dëgg man Mawlana Sang Barham maa yor sa njëriñ. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Sang Njaay, sang bi ñu ngi lay ndokkeel, waaye ñu ngi ndokkeel suñu bopp di kontaan ci suñu ziyaara bi. Ziyaara bi suñu ziyaara la ñun taalibe yi. Li waral loolu mooy ñun ñoo manqué yaa mat, yaay jëmi mat, nekk jëmi mbaax, nekk ku set, nekk sang boo xam ne dafay sang di sange, dafa mat di sang di sange. Ñun ñu manqué, ñun ñu doyee di ak suñuy bàkkaar yu bëri, ak suñuy tilim tilim yu bëri, ak suñuy doyee di ut ku ñuy mottali, gis ni kenn kese moo ñu mën a mottali te kookoy Mawlaaya Sang Barham. Ñu ñëw sujjóot di sukk saroon di sàkku nga ñuy mottali. Te daa man si amul ci ziyaara bi, képp ku fi nekk am nga ziyaara. Sang bi yaa baax, sang bi yaa tabe, sang bi yaa kawe, sang bi yaa yëkkatiku, sang bi yaa xajoo ak jaamu Yàlla yi ci xaalam bi. Sang bi sikk amu ci nii li Ibnu Suleymaan waxoon, sikk amu ci ni yaay xalifa Yàlla, waaye sang bi yaa taaru, waaye dëgg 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 sang bi yaa jantal. Li ma sayee di wax, ñun la Yàlla may ñu am sëriñ bu jantal. Gis nga place de l'Obélisque te tuddul noonu, ni mu tudd mooy place de la nation. Touba leb naa la 2000 milliards, xam nga fu ma koy def? Ci doxu sang bi. 2000 milliards leb naa la ko, milliards yi koy xoolal place de la nation rek, sang bi ni mu tëllee bay doxantu ci biir ale bi, loolu jar na mille multi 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 milliards. Ak taar bi def nga 3000 milliards, def naa ko ci. Dëgg-dëgg jaamu Yàlla yëpp sang bi kontaan nañ. Taar nga, rafetal nga mbir. Place de la nation lu jiitu sang gaay di fa wàcc, li daloon kaaba gi moo ko dal. Kaaba gi dafa toog di jooy naan kañ lay ñëw ki nga xam ne mooy sang góor Yàlla yi ngir dindi ma ci sama tilim tilim gi ak sooy ko. Sang góor ñi, ki gën ci góor ñi, gën ci nit ñi, ala kañ lay ñëw ngir génne salte yi nekk sama biir. Place de la nation di jooy, jaamu Yàlla yëpp di fa dem di jooyee ba am loo.
Place de la nation ka la doon xaar? Père de la nation. Moo tax place de la nation, père de la nation moo fa ñëw taxaw matal li bàyyi nga soxoon fa Sénégal yàqu yi taxta zillu Muhammad. Waa Sénégal bég leen, dëgg-dëgg yéen a ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon ziyaara bi lu war la ci taalibe, ziyaara lu war la. Yonent bi jàngale na ko, saxaaba yi toog nañ bés di laaj yonent bi ne ko Yàlla li muy wax alaa inna awliyaa llaahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun, lan la? Mu ne man haa'ulaahi allaziina laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun. Yonent bi ne leen hum naasun min abnaa'i naas. Waaye lan lañ am? Duñ dara lu dul ay doomu nit ci nit ñi. Waaye lan lañ am? Yajtami'uuna fi zaatillah, dañuy dajee ci jëm Yàlla ji. Yata jaalisuuna fillah, waaye dañuy toogaale ci Yàlla. Yata zaawiruuna fillah, dañuy ziyaarante ci Yàlla. Ñooñu nag da nga leen fekk laysu minal anbiyaa wala shuhadaa, duñ ay yonantu, duñu ñu sey ci xare, walakin nag yunbituhumul anbiyaa wa shuhadaa. Ndax lan? Li xurubihim ma al aq yawmal xiyaam. Waaw, lii yow taxawal taalibe sang jaay bi, taxawal seetantal lan moo tax ñuy sopp gaay yonent yi bëgg a mel ni ñoom, shuhadaa yi bëgg a mel ni ñoom. Ñu ne ndax jege bi ñuy jege xaqu bi, jëlal baatu xaqu, lan laa ko wax léegi mooy nuurul jege bi ñuy jegee xaqu bi kañ yombal kan mooy yombal xiyaam? Ku yombal xiyaam yëf yi dafa jege, kan mooy yombal xiyaam? Moo tax xoolal yonent bi dafa taxaw, yonent bi ak Baay dañuy jokkalante ci waxtaan. Xadis la yonent bi di wax, di waxtaan ak Baay, Baay di sadd bayit di tontu yonent bi. Xam nga Baay taxaw na loo fii wa biya ci man Baay yurfa'u al-jawr al-azim wa innahu bi faydiya yanaalu diin li rabbi liwaa'i. Xoolal Baay ne ci man la bàkkaar gi tooñ gu rëy gi di teggee ko, mooy lan? Mooy bokkaale Yàlla. Ci sama faydu bi la diine ci boppam yaakaaree drapeau bi yëkkatiku. Léegi nga déglu yonent bi la wax. Yonent bi ne ana xaamilu liwaa'ul xamdi yawmal xiyaamati wala faxra. Yonent bi ne buñ demee ba yawmal xiyaam, man yonent bi maay téye drapeau cant gi. Déglul wax ci bàyyi moo ne diine ci sama faydu bi la yaakaaree drapeau bi yëkkati. Yonent bi ne buñ demee yawmal xiyaam mooy buñ demee kër bàyyi, man yonent bi maay téye drapeau bi. Moo tax boo ñëwee ba kër bàyyi lan ngay jël? Yonent bi ne ana sayyidu waladu aadama yawmal xiyaamati wala faxra. Boo laajtee boo ñëwee ba ci bàyyi mooy yawmal xiyaam, kan moo tudd Seydou? Seetal kan mooy sang. Yonent bi nee na buñ demee ba kër bàyyi, ana may yonent bi man maay sang, man maay sang. Moo tax ala kulli haalin dafa war ci jaamu Yàlla yi ñu ziyaar, ñàkk a ziyaara bàkkaar la. Baay wax na ni tayyibun walam atyab li diixin wala dënkin walakin li shawqi lil ijaaz wa lil nuski tanaadaa rijaalun lil huudi wa innani alixtu bi santi hal li zal qiidi min fëkk. Bàyyi nee na lan la Baay wax tu Baay Baay Ñas nee na lu Baay wax. Baay nee na maa ngi ci njàkkare, waaye du njàkkare gaa yi, njàkkare xol gaa yi ak jaxasoo àdduna, déedéet. Waaye cofeel gu tar gi ma am ci yonent bi ak dëkkam ba ak xeetu jaamu Yàlla yi fa am, man ñàkk a dem ci loolu mooy sama njàkkare man Baay Ñas. Baay ne góor Yàlla yi ñi woote ne ay góor lañ, ñu ngi woote jëm ci gàggaaru àdduna yi, waaye wa inna ni man Baay alextu maa ngi aju bisan bi ci sama bàkkaar gi. Sama bàkkaar mooy ñàkk a jokkoo gi yonent bi. Baay ne la in asani luqiya nabi wa wisaaluhu, lan mooy xew? Baay nee na la in asani luqiya nabi, bu fekkee mun maa jokkoo yonent bi wa wisaaluhu, dajeeg yonent bi ak jokkoo moom mënuma ko am, lan laay def? Mu ne ma sax rek taskaaru di ko fàttali wax Yàlla ko ak di ko génne. Léegi bàyyi sonn na ci lii de. Bàyyi ne dafa ma jokkoo moom. Bàyyi tourné xool ñaari àndandoor mi, ñaari dëkkandoor mi, ñaari ñi mu nekkaloon ci biir néeg bi, Ne leen alima ala bahril muhiiti fa tatrukan sawaaxiya la tujji zamaan liman shaqa. Kookoy kan? Fa ahni habibullahi Taaha Muhammadin abal xaasim haadi liman qad tanassaka amina ilahi al arsh markaza sirrihi bihi ama qalbul habdi hatta tahattaka fa malaktu zaati wa ruuhi wa nafsaha wa ahli wa awlaadi wa man bi tamassaka. 10 minutes yi ma ñu firi, ñu firi. Bàyyi Ñas moo xëtt pay bi, xëtt pay bi, xëtt pay bi. Ibou Diouf la waxoon Barhama xaalam ba muy baw ku fa dem tey.
Xaalam ba nga baxoo ku fa dem tey. Yere ndaw li weet kaabal maa ngi kampe Soodaan. Sidi Baara amma xaalam ba nga baxoo ku fa dem tey. Yere ndaw li weet kaabal maa ngi kampe Soodaan. Sidi Baara amma.
Kon bàyyi xëtt na ñaari gaay wàcc na fi nga xam ne mooy xadratu baqaa yi. Nee na wàcc nañ ci foofu te tey sikk amu ci ni mooy lii tuur waxoon rek, képp koo xam ne nee nga mënatu yonent bi dagg na, yaa ngi koy ñàkkee teggin, ndax yonent bi du dañ ci di dund, yonent bi du dañ ci di dund. Waaye fan la wàcc tey? Sikk amu ci ni képp ku jox loxo Mawlaana sang Barhaamu, sikk newu ci ni jox nga yonent bi loxo. Ku foon loxo bi, foon nga loxo yonent Yàlla ma sant naa Yàlla, foon naa loxo bi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.